Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fas, liggéeykat yu Abass Ndao xëy amal ab toogaanu ñaxtu. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy li seen directeur bi ne foofee amul ay jafe-jafe. Ñoom ñu ne am nañu ay ndàmpaay yu ñu leen war a jox, rax ci dolli amuñu ay matuwaay. Jëwriñ bi ñu dénk justice xamle ni jot nañu lu ëpp benn ci ay milliards ci xaalis bu lewut. Mi ngi ko xamle daal ci njeexintalu tàggat magistrat yi police, douane ak ca Banque mondiale baaxee ko réewum Sénégal. Marchand ambulant yi ne ci fitna jamonoy nawet, gisuñu benn client, rax ci dolli bu tawee fu nu denc seeni bagage def leen di të. Jëwriñ bu njëkk bu Mali noppi na ngir seq waxtaan ak way fipp ya nekk ca bët gànnaaru réew ma, waaye woote bi boolewu ci islamiste yi. Tàggat yaram dinañu ci xuus, li ci yéenekaay yi la ñuy jeexalee yaatal gi léegi lay doon. Asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seytaan. Liggéeykat yu hôpital Abass Ndao xëy amal ab toogaanu ñaxtu. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy li seen directeur bi ne foofee amul ay jafe-jafe. Ñoom ñu ne jafe-jafe yaa nga fa ndax amel nañ leen ay ndàmpaay, rax ci dolli amuñu ay matuwaay. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneeni xibaar. Leneen ci ay xibaar, lépp benn milliard ci ay koppar maanaam réewum Sénégal nangu na ko ci xaalis bu lewul. Loolee nag ministre bi ñu dénk justice di Aminata Touré moom moo ko xamle. Mi ngi ko xamle nag ci njeexintalu ab atelier. Ndaje moomee nag Banque mondiale moo ko baaxee réewum Sénégal, ñu ca doon tàggat ay magistrat, douane ak impôt et domaine, lépp nag ngir tàggat leen ci seenub liggéey, rawatina enrichissement illicite. Ñu déglu Aminata Touré, jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon, ci micro Chérif Dia Atanar Ba.
Procédure bu yombul la, ndax boo jëlee xaalis bu xasee ba génn ci keesu nguur gi rek, foog nga mën koo fekk fa mu ne. Waaye dëkk yu bëri am nañ ci succès. Am na dëkk yu mel ni Tunisie wala Égypte wala Nigéria bii rek sax delloo si nañ ay milliards yu bëree bëri ci seen dëkk. Banque mondiale nag daf leen ci jàppale woon, ndax dañ am programme spécial boo xam ne bii loolu rek lañ ko jagleel. Donc xam-xam boobu moom la ñu ñëwoon nag partagé ko ak ñun. Kon nécessairement tënk ci dur am na xaalis boo xam ne bii sax mu ngi commencé ñëw. Enfin am na ci ñoo xam ne ñii xëy na bu fekkee ne infraction bi ñu leen reproché d'accord nañ ci, am na ci ñoo xam ne dañu fay directement. Boo ko fayee ñu jël xaalis boobu yóbbu ko trésor, mu dugg ci budget état bi, ñu jagleel ko njàng mi wala santé et cetera. Chèque bu ndaw rek lañ am fi ñu toll nii, 1 milliard 800 millions. Kooku bariwul daanaka ci li ñu defe ne mën nañu koo indiwaat.
Njeexintalu ndaje moomee nag Aliou Ndao di procureur spécial dinañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar, moom it addu na ca jongante palub député. Conseil constitutionnel joxe na ni ki démb résultat yu mujj yi. Léegi nag xam nañu 150 député yi nga xam ne ñoom ñoo nar a toog ci pencum ndawi réew ma. Recours yi Benno Bokk Yaakaar dugaloon nag juróomi sage yi nanguwuñ ko, waaye ku ci mel ni Bokk Gis-Gis, PDS, PETAW, ñoom nag nangul nañ leen ko ci wi wàll, waaye weneen wàll dañ ko dàq. Birama Saw Nera Atanar Ba ci ay leeral.
Résultat ya commission nationale bu recensement wu vote yi fësaloon ci fan yi ñu weesu, conseil constitutionnel dëggal na leen démb. Cheikh Tidiane Diakhaté ak i naatangoom ba ñu nemmeekoo recours ya ñu leen tiisoon yépp, nangu nañ ne jëfin ji lu dëggu la ci wàllu yoon, waaye candidat yi doon laaj noonu ñu càmbaraat anam yi ñu defee élection législative yi, loolu warul tax ñu dellu si ci élection yi. Ndella Madior Diouf mu coalition Taxaw Askan Wi, Aïda Gaye, Ndeye Gaye ak Mouhamadou Gaye mu PDS, Benno Bokk Gis-Gis, Demba Dia mu Cap 21 ak Benno Bokk Yaakaar ñoo doon laaj ñu xoolaat élection législative yi ndax ay jalgate yi ñu ci nemmeeku. Ci mujjenteel 150 député yu ñu fal, 119 yi waa Benno Bokk Yaakaar lañu. Benno Bokk Gis-Gis am ñeenti député, Bés du Ñàkk am ñeenti député. Lim bi nag yemul foofu, ñu ràññee rek ci assemblée bu bees bi teewaayu kilifa diine yi.
Moustapha Cissé Lo wala Moustapha Niass, ana kan moo ci jiite pencum ndawi réew mi? Loolee nag indi ab laaj ci askan wu Sénégal, kenn ku ne di ci joxe say xalaat. Fatou Kiné Deme Mar Dieng la ñu ciy àndal.
Moustapha Niass wala Moustapha Cissé Lo, ana ku ci war a nekk njiitu pencum ndawi réew mi? Gis-gisu sénégalais yi ci mbir mi.
Niass am na expérience, am na charisme bi, mu génn bàyyi nañ bàyyi assemblée bi, ñu teg fa kenn, moom mu toog comme mon conseil spécial de Macky, ça lui va très bien.
Boo seet Moustapha Niasse, depuis Senghor mu ngi liggéeyal Sénégal. Bon, depuis Abdou Diouf mi ngi liggéeyal Sénégal, depuis Abdoulaye mi ngi liggéeyal Sénégal. Donc kooku moom, le monde entier moom lañ gën a xam, moom lañ gën a reconnaître encore en tant que Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo xamuñu ko ñun Sénégalais yi. Bon, Moustapha Niasse, il est reconnu par le monde entier.
Sama gis-gis ak sama xalaat daal, Moustapha Niasse moo ko war nekk, ndax nit ba ngeen àndee sa commencement ngeen nekk mbooloo, d'accord, am nga sa parti, sa parti ànd naa yow, waaye ki nga xam ne dafa ànd ak parti ànd ak yëpp ngeen di deewoo sa commencement ba yëpp yi sotti ci sa commencement, waxante woon ko ba mu leer, kuy wàllu gor Moustapha Niasse moo ko war nekk.
Ñeneen gis ni ngir jiite pencum ndawi réew mi faw nga am li ñu duppee charisme, waaye tamit am ay matuwaay yuy mën a tax nga jiite Assemblée nationale.
Non, mënu ko nekk parce qu'il est trop bouillant et puis njàngam soriwul trop. Waaw, Moustapha Cissé Lo, on l'aime bien, mais na toog comme un conseiller spécial du président Macky Sall, doy na sëkk.
Xalaat yi wuute lool, am ñu ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pencum ndawi réew mi ñoom ñoo war a seet kan moo am matuwaay dëgg ngir jiite leen, waaye werante bi warula doon ci askan wi.
Loolu foog naa ne leeroon na bu yàgg, leeroon na bu yàgg depuis ci Macky Sall bu mu defee déclaration boobu, nee na moom nommé wul, moom du moom mooy nommé président Assemblée nationale. Je pense que ñoom seen biir ñoom ñooy seet ku leen doy ñu nommé président Assemblée nationale. Foog naa ne xuloo bee ŋaayo bi yëpp ci côté, surtout ci côté Moustapha Cissé Lo, je pense que man jaru ko fi woon sax. Xam nga na dem assemblée laaj su fekkee ñi ñi moom la ñu àndal, ñi ñi ko voté ko.
Ñu koy jaajëfal moom Fatou Kiné Deme. Coow amati jëm ci wàllu découpage administratif. Jëwrin bi ñu dénk wàllu collectivité locale nag àdduna jëmale ci, nee nañu daal boo moytuwulee ñi nga xam ne nguurug Abdoulaye Wade tegoon na leen fi, dina leen fi teggi teg fi ñeneen. Ñenn ne ñenn ci askan wi ne loolee lu war la, ñeneen ñi ne nag dëppoowul ak yoon. Leeral yi ak Ibrahima Kane.
Découpage administratif bi mujj biñ fi amaloon ci nguurum maître Abdoulaye Wade mu ngay tàmbaliwaat di jur coow lu bari ci réew mi. Li ko waral, njiit yu bees yi dañu njort ne dañoo jël benn ndogal ngir remplacer délégation spéciale yooyu ak ñi nga xam ne ñoom la askan bi taboon ci atum 2009. Bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar, ndogal bi jël nañ ko depuis week-end bi ñu weesu. Passation de service bi ñu ngi ko dëgmal 17 ci weeru juillet bi di ñëw. Bokk na ci gox yi installation délégation spéciale boobu soxal: Sangalkam, Mbaan, Bambilor, Ñàgg, Tiwaawan Pël. Ndogal bi jël nañ ko ba noppi wala jëlaguñ ko, lum ci mënti doon, ñenn ñi tàmbali nañ ko ŋaññi di xamle ne dëppoowul ak yoon bu ñu sukkandikoo ci article 193 ak article 235 bu charte bi soxal collectivité locale yi. Installation délégation spéciale boobu nag day wàññi limu élu yi, ndaxte bu fekkee commune la, ñetti membre lay doon, bu fekkee région la, juróom-ñaari membre lay doon. Li nag bu anto, amaana dina am ay gàllankoor ci voté sénateur yi ñu dëgmal, ndaxte benn kuréel boo xam ne ay député, conseillers régionaux, municipaux ak ruraux ñoom ñoo ko seq, ñoom ñoo war a fal sénateur yi. Installation délégation spéciale bi nag ndax du nasaxal droit de vote bu élus locaux yi? Ndogal bi anakan la nar a jëriñ? Mu nekk ay laaj yoo xam ne yu am solo la.
Ñu wax lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Examen yu BFEM yi nag daanaka yegsi na ci yenn école yi nag, ndongo yi ña ngay nafar, waaye yenn ci candidat yi ñoom dañoo ànd ak njàqare, ndax nee nañu grève bi nga xam ne professeurs yi amaloon nañ ko fii tax na pare wuñu seeni programme. Marie Christine Mendy, Mar Dieng lañ ci àndal.
13 fan moo des laata ñuy amal lii di examen BFEM yi ca CEM El Hadj Mamadou Ndiaye bu Wakaam. Élèves yi jàpp na ñoom pare nañu.
Pare nañ parce que ñun moment bi nit ñi di def grève, suñu école fii defuñu, prof yi grève ñu woon, moo tax moment bi moom wax dëgg Yàlla pare nañ pour def examen.
Ñu ngi sant Yàlla, sunu programme vraiment liñ ci namoon yëpp man mujjee nañ ko def. Li ci des xëy na ci xale yi la nekk ak xëy na jéem leen gunge ba ñuy dem seen examen. Bokkuñu woon ci grève parce que syndicat yi nga xam ne ñoo doon grève, muy CUSEMS wala SAEMS CUSEMS, ñun bokkuñu ci syndicat yooyu.
Wuteeg loolu yeneen i lycée lu ci mel ni lycée Blaise Diagne, ginnaaw bi professeurs yi banqué woon seeni loxo, élèves yi di def seen kéemtalaay kàttan ngir mën a dem ci examen yi.
Programme suñu programme parce que dañoo nekkoon ci jamonoy grève. Mu nekk nii amoon nañu ay fascicule pour def ay travail de groupe, wante mënuñu see continuer daal parce que avec ces documents duñ ci mën a dem.
Professeurs yi bankoon seeni loxo, ñoom di joxoñ baaraamu tuuma lii di nguur gi, waaye teewul ñoom ñi ngi jox ay solution lii di ndongo yi.
Ren ji programme bi jeexul, waaye def nañ de telle sorte que à ce que ñu escamoté ci ay leçons ba ñu jox leen l'essentiel. Bu njëkk daan nañu jox leçon yu bëri élèves yi, ñu mettre leen ci ay conditions yoo xam ne war nañu mun def choix. Ren ji, par rapport à cette situation, jéem nañu def analyse boo xam ne ñu indi solution pour ne pas sacrifier les élèves quoi. Maintenant coupable buy am, Ci côté autorité politique yi, parce que bu ñu xoolee ci lu bëri, bu ñu amee ay problèmes sérieux, autorité dañuy indi ay réponses politiques, alors que am na yoo xam ne waruñu ko foowee quoi.
25 ci weeru juillet la ñu namm amal lii di brevet de fin d'études élémentaires. Li des kay mooy ñaanal ñii di ndongo yi.
Marie Christine Mendy ci njàng mi la ñuy des ba léegi. Moom nag Koumba Ndiaye lay wuyoo, am lu toll ci 61 at, dugg ci enseignement ci atum 1969. Booba ba tey ma ngay jàngale ca école bu Point E. Tey jii nag muy jël retraitem, muy retraité, école am di ko delloo njukkal. Fatoumata Ba moo ñuy xamale ak moom.
Lii muy def ni moom la xam te it moom la mës a def. Coumba Ndiaye lay wuyoo, moom nag jàngalekat la. Métier am boobu mu yàgg ci lool, ndax kat def na ci lu ëpp 42 at ci ren.
Ba ma nekkee en kii CM2, dama defoon double candidature. Double candidature nag dama réussir, ñu yóbbu ma école normale. Et école normale moom, boo fa génnee rek, en général da ngay jàngale. Et aussi quand j'ai commencé à enseigner, gis naa ne tamit je pourrais bien, mënoon naa ci réussir daal, parce que j'avais les dispositions, moo tax ma continuer ba léegi.
Juddu ci atum 1951, Coumba Ndiaye nag école 2 bu Point E bi la mës a jàngalee.
Ma génne école normale aussi, ma def formation au CFP de Médina. Après aussitôt ñu affecté ma à l'école Point E 2. Depuis que qu'on m'a affecté ici, je n'ai jamais quitté cette école. Maa ko bëggoon ndax école bi neexoon na ma te jege woon na ma aussi, et je ne voyais pas les raisons amoon daal lu tax may war fi jóge.
At mi njàng mekk njàngale mi xaw naa sooxe, mooy loo xamante ni moom Coumba Ndiaye mi ngi koy ñaawlu.
Nous sommes des enseignants, nous sommes enseignants lañu, jàngalekat lañu, mais tamit ay waajur lañu. Te waajur tamit bu xëyee ne doomam demal jàngi, li muy ñaan Yàlla mooy mu jàng wàcc ñëw fekkaat ci kër gi. Mais sa doom dem jàngi tuuti mu dellu si ne la suñu prof dañu grève, kenn jàngul, xawal bu tàng rek la nga ciy am. Defe naa nag jàngalekat war na am leneen lu mu war a xool lu dul di jiital aspect financier que la formation des élèves.
Tey jii mu war a jël retraitam, ay naataangoom ak ay dëkkandoom di ko delloo njukkal. Moom Coumba Ndiaye deseetul dara réewam, ndax kat jàngale na lu ëpp 40 at. Bokk na ci ñi jaar ci loxoom Déguène Chimère Diallo ak docteur Malick Diop bi nga xamante ne mooy maire Point E.
Ni ñu leen ko waxee woon ci suñu njalbeeni xibaar, nawet di jamonoy fitna ci jaaykat yu ci mel ni marchand ambulant yi. Ñoom nag gisuñu jëndkat, rax ci dolli bu tawee fu nu denc seeni bagage daal daf leen di të. Maymuna Njaay ak Tanar Ba ñoo demoon marché Sandaga, ñu teewlu leen.
Nawet bu ñëwee dañuy sonn bay bëgg a dee, te bagage yi di daw ko ñëw te daal yi bëggul ndox.
Niki El Hadj Cissé, bari na ay marchand ambulant yi nga xamante ne bu xiinee seen fit dem. Lii lépp ngir ñàkk béréb bu ñu rawalee seeni bagage.
Bagage yi moom, bon, am suñu dëkkandoo yoo xam ne ñu ngi dend ak ñoom, am foo xamante ni mën nañu faa dimbale. Des fois ñooñu koy fatal quoi, xam naa si bon xat na quoi.
Metti na trop moom, gis nga ko bu tawee nii dañuy jël suñuy mbuus lal jàppal bàyyil. Xam nga ñun daal li ñu bëggoon, xam nga rek gars yi wutal ñu ay table yu mool.
Fu nekk la ñuy dugg di fa dugal di laq-laqal di daw génn jàppal bàyyil, te xam nga fii amu foofu denc bagage yi wala yooyu noonu. Da ngay wàcc gayen doo xam nooy def, buy taw nii gayen sa bagage yi day tooy, doo xam foo ko jëmee.
Fay juuti terewul bu tawee yenn ci seenum njaay di yàqu.
Dañuy am ay bagages yu bëri yoo xam ne day yàqu, dañuy mujj ñun ñoo siy gaañu rek benn instant quoi. Da ngay fay juuti, da ngay fay lépp, boo fayal ñu jëlee la fi.
Juuti fii bët bu set ma fay 300, chaque jour ma fay 300. Weer bu dee dinaa débourser 13 000 francs pour loolu.
Jaaykat yi di sàkku ci nguur gi mu sampal leen ay cantine yu am kaaraange.
Bu ñu mënee am bâche yoo xamante ni rek, comme maanaam genre bâche yoo xamante dañ koy teg fii, xam buy taw ak yooyu bagage bi du tooy daal, loolu bu ñu ko mënee am lam jël.
Cantine yi ñi doon wax daal fi ne nañu si dimbale ngir Yàlla quoi, parce que sonn nañ ci mbedd mi trop.
Nawet bi mi ngi door a teru, ambulant yi am tiitaange dolli ci di ñaan mairie bu Ndakaaru gestu leen wàññi juuti bi.
Maymuna Ndiaye, jaajëfal nañu la. Syndrome des inondations au Sénégal, moom nag mooy téere bi nga xam ne bindkat bi di Mame Demba Thiam génne na ko. Ci biir téere bi nag mi ngi ciy wax wàllu mbënn mi ak naka la ñuy def ba génn ci. Ibou Diouf Gervais jàngatal nañ ñu téere bi, ñu seetaan leen.
Tere bi ubbi waxtaan ci ab xew-xew bu sonal mbaa sax mu soxal askan wi, lii di mbënd mi. Kii di Maam Demba Thiam nag def ci ab njàngat.
Gëstu bi ma def ci affaire yi mbënd bi, li ko waral mooy dafa amul faj. Dama ko méngaleeg feebar boo xam ne daal amul saafara. Ba léegi daal gisaguma loo xam ne dañ ne lii moom mooy saafara mbënd bi.
Waaw, loolu moo tax ma génne téere bi, muy gëstu nag bu yàgg a yàgg.
Ci téere bi la nag ki di Mame Demba Thiam gis ne askan wi dafa taay rek ci lii di mbënd mi, lii la tax sax ñuy laajte lii di canalisation.
Dañ ne ñoom soxlaatuñ moto pompe, dañ ne ñoom soxlaatuñ ku leen jox ndimbal, ñoom liñ soxla daal moom mooy canalisation. Donc man sama gis-gis moom mooy canalisation moo mun a génne nit ñi nga xam ne war nañ mun a canaliser ndox bi dugg ci seen biir kër, ndax niñ leen di andi leen ndox, ni SDE di andee ndox ci kër yi, noonu lañ mun a andi yeneen société yoo xam ne dañuy génne ndox yi ci kër yi.
Mame Demba Thiam ci biir téereem bi indi na ab tontu ci ñi gis ne yenn saay askan wi ñooy dem rek dëkk fi nga xamante ne dafay am ndox.
Boo jàngee taarix tuuti di nga xam ne nit ñi tamit xëyuñ rek dem dëkk fi ndox doon taa. Am na ñoo xam ne dañ leen fa yóbbu, te ñoom it niñ dëkkee dafay andi benn bindu bu mel ni bindu li ñuy wax banlieue rek. Sama benn xarit daf ma ne ñun duñ tabax lu dul lu nit ñi di gis. Moom lu mel ni monument aux morts dañ koy tabax, lu mel ni autoroute dañ koy tabax. Canalisation tabax la, mais ñu bëri duñu gis canalisation. Loolu moo gën a tax nag man may oote sur le plan politique ñu gën a réfléchir.
Mame Demba Thiam tënk njàngat bi ak kàddu yi jot na nag ñu jël matuwaay yi war rek ngir mën a janook lii nga xamante ne mooy mbënd bi laata muy wees, ndaxte lii di ndox dafa am doole.
Ma ne ko gis nga ko, bu tawee kenn du am foo jaar, sonn bu bëgg a dee.
Xibaaru tàggat yaram yi, équipe bu rugby bu Sénégal des na ci groupe B bi nag gannaaw jongante bi amoon fële ca réewu Madagascar. Ñoom nag dinañu mën a bokk ci jongante coupe du monde bu rugby. Ci seen jàkkaarloo bu ñu amaloon ak taskatu xibaar yi, def nañu ab bilan ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci tàggat yaram bi. Sayer Assa Diop, Atanar Ba.
Équipe nationale bu rugby mu ngi léegi ci catégorie B bu classement africain, ci ginnaaw catégorie A bi nga xam ne équipe yu ci nekk mën nañu bokk ci coupe du monde bi.
Dañoo jógee Madagascar doon bokk ci jongante bi concerné le groupe B. Groupe B ci championnat d'Afrique yi. Dañu nekk ci benn processus bu nga xam ne dañuy dem pour coupe du monde 2015. Ñu jël les 12 meilleures équipes africaines, diviser leen en trois groupes. Les trois quatre meilleurs ñoom ñoo nekk dans le groupe A, ñun ñu ngi nekk dans le groupe B. Après mu am ñeneen ñu nekk dans le groupe C. Groupe C boobu ci la ñu nekkoon ñun année bële passée, gagné contre Cameroun, yéeg ñëw ci groupe B. Donc suñu ambition moom moo doon fexe ba rester ci groupe B boobu ren jii, parce que xamoon nañu bu ñu nekkee dans le groupe B ren, nañ am possibilité année bii di ñëw muy 2013 participer ci jongante yi nga xam ne ñoom ñooy tax nit ki gagné dem ci groupe A. Donc suñu objectif moo doon def maintien bi. Maintien bi, alhamdulilah, am nañ ko.
Ñi leen di yëngu ci rugby bi am nañu lu ñu bëggoon, mooy ñu bañ a génn ci groupe boobule. Ginnaaw bu ñu daanee équipe bu Maroc bi ci compétition yu Madagascar yi weesu, tey fédération sénégalaise bu rugby am na yéene amal coupe d'Afrique fii ci réew mi.
Xaw nañoo gagné Namibie bi nga xam ne moom mooy deuxième équipe africaine, ba pare gagné Maroc bi nga xam ne moom mooy troisième équipe africaine. Donc résultat yu baax la. Li des nag léegi fu nekk nii moom mooy naka la ñuy def pour préparer 2013, te fexe ba 2013 boobu ñu organiser ko fii suñu dëkk, parce que organiser ko sa dëkk day am dafa am solo par rapport ak sa public. D'autant plus que Namibie bi nga xam ne moom la ñu ko bëgg a jonganteel, Namibie tamit ñoom dañu ngi présenter seen candidature pour organiser ko. Donc foofu la ñuy xaaree état bi jàppale ñu pour que ñu am dossier bu dëgër bu nga xam ne nañ ko mën a présenter pour que ñu mun ñu jox organisation bi.
Mu mel ni nag ñii di yëngu ci rugby bi am nañu li ñu bëggoon, waaye naam terewul war nañu taxaw ci yeneeni yëngu ngir bokk ci ñu jiitu ci wàll wi.
Ci beneen tàggat yaram la ñuy addu, muy handball, maanaam ña fa nga xam ne fa la ñuy yëngu, ñoom daal dañoo bëgg ab terrain bu yees bu mucc ayib. Ki topp ci fédération bi, ki topp ci président seen fédération nag di Amadou Tidiane Gueye, mi ngi ñaan jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram mu saafara seen aajo. Dellu siwaat na it ci saison bi nga xam ne mooy saison bu 2012 bu handball. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra Atanar Ba.
Dem nañu jouer Ziguinchor, dem nañu ci région yëpp jouer ji mbam ñu ngi nii di pare première phase bi. Léegi li si des demi-finale croisée la, mooy ñeenti équipe yi nekk ci kaw ñoo nar a ñëw fii jouer. Wante gis ngeen suñu terrain bi, suñu amoon terrain bu baax, finale bi dana gën a neex, te parce que daaw suñu finale bi neexoon na trop. Góorgóorlu nañu, mais te pourtant ñu ngi jóge ci Coupe d'Afrique des Nations, ñu ngi dugg ci Challenge Trophy bi. Challenge Trophy bi mooy junior yi ci zone bi, zone 2 bi. Moom mu ngi am Du 21 au 29 ñu ngi ko nar a defee Thiès sax, parce que Thiès rek la ñu am terrain bu baax. Moo tax ñuy ñaan suñu ministre bu bees bi terminer suñu stade multifonctionnel bi foofu. Comme ça suñu amee stade bi, xoolal Guédiawaye du mu bëree supporter ak spectateur. Xam nga ne foofu rek vivier la foo xam ne mën nañ fa jëlee handball bu neex a neex. Balaa ñuy démarrer saison prochaine dinaa di ngeen gis Coupe du Sénégal bu rafet bi ñu nar a def fii.
Agsi nañ ci ponk mu mujj bu suñuy xibaar, muy li ci yéenekaay yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye moo nu koy jàngatal.
Jërë ngeen jëf. APR, Alliance pour la République, ci tas la jëm, te bu tasee boromam di Macky Sall. Yéenekaay nañu ku sàgganul moo koy tas. La tax yéenekaay bii di Le Quotidien dikk ak ñun ci nii ci xëtamu njëkk. Nee nañu xalaatu Macky Sall ak dogal bi mu fas yéene jël moo di jël Moustapha Niass def ko njiital Assemblée nationale. Gars yi APR yi nee nañu du ci dal, ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. La tax ñu ne le parti d'abord et la patrie après. Walfadjri Grand Place xëy feelu Le Quotidien ci woyle wàll moom fii la dikk. Biir APR di parti Macky Sall bi, kàngam ya ca nekk di cadre yi bëgguñu Moustapha Niass doon président Assemblée nationale. Te nag ña ngay dànkaafu Macky Sall, bu bëggee parti bi tas loolee na ca wéy, bu ci dellul gannaaw dana mitti ci moom, dina tar ci moom. Observateur nañu Macky Sall fa mu jafal loolaa ci gën a tuuti, ne bu weesoo biir APR sax, Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne ñoo ko tungoom mu jafandu ci ñoom ba jot ci bopp réew mi, am nañu leen metti. La leen metti fan la jóge? Yéenekaay bi nañu mi ngi jóge ci Abdoulaye Wade ba mu taxawee. Xam nga góor gi daa xam politique, bari feem, amu doxin, ndax nee na yéeneem ak bëgg-bëggam mooy dajale njabootuk libéral gi. AP kii di Parti démocratique sénégalais dem dugg ci gouvernement bi. Macky bañ koo waxee la mu ca tontu moo dalul xel, ba tax na malaise la jur ci biir Benno Bokk Yaakaar. Li xew yéen kay ne ñu Macky la muy jafal des na de. Ñu ne fan la xëyee bu la yoon, mu ne daa génn Ndakaaru, Casamance la, ndax wàllu jàmm ji ñuy séntu ca Casamance ak pexe yi ñuy teg ngir doxe ko, Macky Sall ak ni mu doxalee dafa indi gàllu góose ci yëf yi. Benn mooy kii di Kamougué Diatta mi nga xam ne Macky Sall def na ko ambassadeur de la paix, andi nag féewaloo ca biir Macky ba muy ca biir rebelle ya. Rebelle yooyu ndekete duy doomi Casamance rek a ca nekk de. Li xew yéen a kaay moo wax neen am na ci ñoo xam ne Libéria la ñu fekk baax, am na ci ñoo xam ne Sierra Leone la ñu dëkk, ñii Guinée Bissau, ñii Guinée Conakry. Loolee ña nga ca. Te nag rebelle yi, yéen a kaay bi wax ba léegi nee nañu muy fipp yi dañoo am ay ngànnaay. Nguurug Sénégal ak li mu ne mandat d'arrêt bi mu gàll ci kaw Nkrumah Sané du ko dindi, loolee am na ay jafe-jafe yoo xamante ne ji andi na ko ci. Andil leen ma Observateur, ma xooli xët mu njëkk ma. Lu waay di def na doon lu leer, ndax sa démb ñu mel nañu Observateur du ñu ko fàtte. Kan la ñu yéenekaay bi indil tey ci xët mu njëkk? Moo di Benoît Sambou, jëwriñ gi ñu dénk wàll agriculture ak équipement rural. Benoît Sambou moomee moo di kan? Yéenekaay bi defub gëstu, xool démbam, lëj mbët ay mbóotam, la mu ca feeñal jàpp leen. Ñeent yi ñoo ci gën a fës. Benn moo di ba muy nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, cartouché na. Déet waaye Benoît, waaw, yéenekaay bi dana cartouché na de. Ak ban ñu ne bi ci topp mooy ministre la woon, ministre kii yooyu ñooñu, ministre daal mooy ministre, atelier menuisier la yoroon. Moom Benoît Sambou, yéenekaay bi xëy na dikkaat ak ñun ci jabarum ñu njëkk ja la ko tàggale ak moom, la tax diggante ba doxul woon, maanaam sëy ba daal na mu tase. Yéenekaay bi dafa xëy dikk ak ñun ci woowile wàll. Weneen wàll ci feneen muy li ci xët mu njëkk Sud Quotidien: juróomi sage ci Conseil constitutionnel. Yéenekaay bi nañu Macky Sall la ñu jox majorité ci Assemblée nationale, dañoo dikk rek validé ko. Le Soleil xëy ci dikk moom it ci yooyu wàll ne juróomi sage yi, résultat yu njëkkee moom la ñu validé. Quotidien ne moom de amu ci woon yaakaar. Juróomi sage ca Conseil constitutionnel, fa ñu leen fàkk rek fa la ñu daanu, seen manin la ñu def, dañoo dikk rek la ñu rëdd ñu daal di cay jaar. Ma jaare noo ne dem ci wàllu lambu ji. Modou Lo, Gris Bordeaux, lu waaye doon jaay léegi tey mu lambu ginnaaw suba la ci dimanche ji. Sunu lamb dafa xëy jox kàddu gi ñoo xam ne ay kàngam lañu ci wàll wi ngir ñu jàngat boobi le combat. Journal bi nañu Gris Bordeaux bu amee jël Fass moom ku sàgganool fa lay doxee tas, ndax coonaa nga ca bu weesoo coona bi ci nekk. Modou Lo it bu daanoo piréem dana wàcc. Pape Diop Boston ne ñu ci xët mu njëkk sunu lamb, en tout cas li ma xam ba xam ko moo di kii di Gris Bordeaux mooy favori. Lac de Guiers numéro 1 ne ah Ardo de boye boo mu wàcc wut alcool, wut microcrop, wuti wëñ, moom daal na waaj lépp te xam ne dana am liggéey. Ñu ne ko tax? Mu ne parce que ñaar ñiy daje kaay dóorante moo leen gënal luñ mën di am. Boy Kayre ne Modou Lo nañ ci sóor benn affaire, kurpañ bi diis na diis goo xam ne bis bu la ko dóoree boo metul arbitre ba la jëlee ne la kay bëree. Waaye nag am na lu xew biir écurie Fass. Sunu lamb ba tey moo ci dellu si. Balla Diouf, Gris Bordeaux da koo dégagé, nee na ko na fa sori, maanaam daf koo dàq écurie Fass. Balla Diouf nañu ci Leewtoo yéene kay ndokk comme noonu la.
Dimanche bii di ñëw man dama dul sax di dem stade naan damay seetaani lamb ja. Leewtoo yéene kay nañu ah biir écurie Fass jamono ji doxatul de, coowa nga ca. Coow fa mu nar a am dëgg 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 ba mel ne sabar gu tas, mel ne téeméer yemb ci benn biteel. Jox ma xët mu njëkkuli xew yéene kay Pape Diouf borom kas-kas, Pape Diouf borom ndaw si woddoo caax, Paa ba ngi sama copain grand bigué ba muy wàcce Grand Théâtre National. Yéene kay bii di li xew nañu ay waxtu yu néew a ca des, waaye Pape Diouf neen dana ko tas ba mu tas tasar. Pape Diouf ci Observateur muy xam ne moom yéeneem mooy Youssou Ndour mi mu bëggoon fonk ko, topp ci ginnaawam, def ko royukaay, lu mu waroon def te def ko moom Pape Diouf day ñëw mottali ko. En tout cas daal grand bigué ba moom maa nga ca, waaye ci kaw nag nga way ma su dee su ma ñëwee di ma way daal danaa ñëw, soo ma wayul nag Pape ñëw ma. Jërë ngeen jëf.
Di ko jaajëfal moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen tamit mbokk yi xarit ci seen teewlu. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen i xibaar 7 waxtu lay doon ci ngoon ak wolof, 8 waxtu ngeen am xibaar yi ci français. Jaajëf ci teewlu bi.